Sénégal, rawatina diwaanu Mbour Géej. Ah, tey ñu ngi ci quartier bii ñuy wax Espagne. Ma def tuuti doxantu rek benn 6 heures nii, ñëw seet si xale yu góor yi, mécaniciens yi. Ah, fekk fi tamit suñu benn naataango, ñu gën koo xam ci biir kër gi fii ci seen info 8 TV, ñu koy wax Ndour Dollar. Mais tey dama ànd ak moom ci ay xaritam ci quartier bii di Espagne, ñu seet si mécaniciens yi, ndax mécaniciens yi moom temps yi riir mi bëri na torop torop ci ñoom ak xale yi jigéen yi, ñi am jabar ak ñi amul jabar, ñi amul jabar. Ah, koo ci wax ñu ngi naan mécanicien, mécanicien. Man nag dinaa xam xale jigéen yi lan moo tax ñu topp mécanicien yi. Léegi da ngeen may topp def doxantu ci seen info, ma ñëw waxtaan ak sama xarit yi, sama jëkkër lañ sax. Ah, salaamaaleykum.
Ziar, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Waaw, di la dalal bu baax. Waaw, di la dalal ak jàmm. Waaw, fi ñun ñoo ay Baay Faal lañu. Waaw, ñun moom Dóor waar rek, xëy fii Dóor waar moo ñu fi indi, waaw.
Kon yéen ay Baay Faal ngeen, yaay Faal bi seet si na leen. Nee nañ dañuy xëy di dóor waar. Jarul nag nga may njëkkantu naa ma dóor waar, ndax gis naa leen ñun ñëpp ngeen def seen i tëne, xam naa da ngeen di dóor waar, waaye damaa bëgg ñu ñëw ci waxtaan bi mu tàng te tar, soxlawuma dara sedd.
Ah. Tontu loolu laaj ñu tontu la ko, waaw.
Ma jox sama beneen naataango bi ñu xam ci biir kër gi muy Ndour Dollar, mu nuyoo moom.
Waaw.
Ndour, tey dama laa fekk sa koñ de.
Waaw, mooy yoon, yaa ngi sama diwaan. Seet sama Baay Faal, gis nga ñun moom dóor waar rek, muy loolu quoi, waaw.
Est-ce que sa xarit yi dañuy ci dóor waar bi lañ yem?
Ah, mais tamit dóor waar ak leneen, parce que neen góor du yor kenn quoi, lépp nay mat rek, waaw.
Ah, ba tey yéen bu leen ko ragal nag, da leen jàkkaarloog sama caméraman, ndax mu ngi may signalé tourné leen mu leen di am. Ah. Waaw, ba tey sama xarit bi ma jàkkaarlool. Waaw kay, na bàyyi faale lépp mën naa ne sama xarit bi ma jàkkaarlool nii laay njëkk a laaj. Ah, mécanicien, yéen mécanicien lan ngeen def?
Ñun mécanicien poids lourd lañu. Poids lourd.
Maanaam poids lourd mooy lan, camion?
Mécanicien oto bu ndaw daa am, mécanicien poids lourd am. Ñun ay mécanicien camion nañ.
Yéen moom mécanicien, nee nañ jëkkëri mécanicien ak chantier man boo ko amee na nga nangu muñ, ndax xale yi jigéen dañ leen di topp, yaa ma gën a.
Ah, loolu de yow yaa ma ko wax. Ñun de ñun dañuy dóor waar, ñun dañoo gëm dóor waar rek. Xale jigéen ñi moom ku nangu liggéey nañ.
6 heures ma bi nii yow xale jigéen ñi duñ fi def flash.
Non, man fii moom xam nga fii moom réseau la, fii moom tali la, CM baa ngi fii, xale yi fi la ñuy jàngee, mais ñun bu ñuy liggéey duñ tal lool sax, waaw.
Ah, man damaa dégg, damaa for nag ci wewu béy, nee nañ da ngeen di jël oto gaay, ah, sañse ba jekk. Xale yi jigéen yi moom dañ leen di doon seen abonné nii instant bi école bi tijji. Mécanicien faru mécanicien la ñuy wut bu oto wala mboto.
Mais loolu wax la rek. Am na ñoo xamante ni ñu koy def, am na ñu ko du, am na ñu ko tal, am na ñu ko talul. Mais bu dee ñun ñii moom taluñu ko, ñun dóor waar dañ tal, waaw. Bu dee man ku mel ni man moom damaa bàyyi am lu ma bàyyi kër ga moom.
Dangaa bàyyi jabar, mais xanaa xamoo ne jamono ji ñu nekk ne xale yi léegi yi ku ci solu ba romb la nga fàtte la nga yore sa kër.
Déedéet, man du ma fàtte la ma nekk kër yor kër ga de, ndax daa man comme ni xale yi man la man.
Dangaa denc ruq ba. Yow téyel foofu sa loxo, dinaa ñëwaat ci kàddu gi. Yow Ndour, ci yow laay ñëw. Sa gaay yi nii ma seet si, dégg nga li ñu wax. Yow nag sa kër tout pere baa doo def doxantu fi ñëw fekk gaay yi toog ràcc nga leen ciy jàppale.
Non, même pas. Ñoom sama nit lañ quoi, te nee nañ xam nga nit ki boo yàggee ak moom rek xam jigoom, muy lool. Ñii samay bro lañ xam, et puis samay grand kese lañ. Lu mu la wax rek ñoom ñoo moo fi nekk quoi. C'est que ñun moom bu ñu xasee ba ne suñ dóor waar moom la ñuy gis rek.
Da ngeen di déglu ba ñëw mu fi pour ñuy négocier ay defal nii defal nii, damaa bëgg mu tàng. Xamee la ay Baay Faal ngeen, yaay Faal lay wax ak yéen, xam naa li nekk ci yéen. Ah, mécanicien day kàccoor. Bàyyi ma jox sama gars yi ci ginnaaw.
Waaleykum salaam.
Nuyu naa la.
Ziar.
Ah, yow moom fii ngay joobe?
Man fii laa joobee, waaw.
Waa ci liggéey bi nga yem?
Man si, man soo ma gisee.
Sa kàddu yëkkati ko.
Ma ne man si, man soo ma gisee xamal ni man Baye Fall la. Waaw.
Kàddu bi bu jëmee kaw neex, Baye Fall kàddoom bi suufee.
Dama xaw a dal quoi. Waaw.
Yow dencoo benn boy bu ndaw ne ci ruq ba, benn élève?
Si xan kay. Mais man Baye Fall bu bandi la quoi, dama bandi xam nga.
Yow ñëwee nga li nga yow de. Laa yow xanaa xamoon ne seen info TV àddinaa koy suivre. Yow li nga wax ni ñeme nga ko.
Naaw kay.
Bu fekkee ni mu ci moom la yem.
Non, aw man moom pour l'instant moom célibataire la.
Célibataire nga? Ah, célibataire de moom pour l'instant moom mooy loolu noonu. Marié yi daal dañuy toog, yéen célibataire yi. Mais dégg naa nag yéen, ndax jamono ji nañ waxtaan léegi, ñu dugg nag ci waxtaan bi, ndax xale yu jigéen yi, surtout yéen mécaniciens yi, xale jigéen yéen, ndax ñoom li ñuy solu, ni ñuy soloo, Yéen a leen koy digal am dalee naa neex wala léegi xale jigéen ñi moom koo ci gis mu ngi beru sa néeg toog ni nu mu tuddati sax ni jeeg ji sol di waxtu. Yaay ji naan sama doom ji daa commencé ndof gu bees, ba muy jàngi daa am lu ko feeñu, nekkite yow benn farama koy waxtuloo. Yaay ji nag dese na koo xam ndax léegi la jeeg jay sol la jànq jiy sol di photo di vidéo seen bopp di posté. Loolu rafet na ci jigéen wala yéen?
Xam nga genre Baye Bass gi bëgguñu kuy xale bu jigéen bi fanaanoo ak yaayam, ndax bu ñu liggéeyee ba dal ba wàcc di ñuy bëgg a jël seen crédit, allo chéri ci loo ne, xam nga waxtaan waxtaan bu neex, yaa ma gën a xam. Waaw, bëgguñu kuy tëdd tëdd ak.
Mais est-ce que ci waxtaan la ñuy yem? Léegi soxlaatuñu wax de, wax ji da leen di tànkal, da ngay jëf ñuy gis.
Waaw, xam nga jamono moo doy waar. Léegi phénomène boobu la xale jigéen ñi génne, jamono doy waar.
Moom lu baax la.
Non, loolu kay xam nga ne baaxul, ndax suñu diine santaane wu ko, waaw.
Mais yéen góor ñi yéen a ko bëgg. Bàyyi ma daw ci sa morom soog a ñëwaat ci yow. Li ma wax moom loo ci.
Comme li nga wax ni, waaw, loolu ça dépend si évolution aduna bi rek, xam nga, comme aduna bi nu muy doxee quoi.
Àddina mooy doxee, jigéen def ne dungu ni ko yaayam jure.
Mais léegi boo xoolee télévision yi comme yéen ñi, ah, am na yeneen télévision yi comme ay novelas, comme théâtre yu bees yi nii, nu mu tuddati, infidèle ak yeneen ak yeneen, xam nga, ñoom ñëpp comme ça. Boo xoolee bu njëkk ba yooyu amul woon quoi, amul woon quoi. Mais instant yi nii dafa am. Boo xoolee télévision yi tamit mooy xaaw a yàq xale yi quoi, waaw, ak école yi tamit.
Yow daal ci télévision yi nga jël sa bopp daal wékk ko. Yow daal daa mel ni télévision yi, mais man li ma jaaxal mooy télé yow yaa koy taal, yaa koy seetaan, télé taal la, manipulé wu la, kon loo ca wër rek nga cay fekki. Yow Ndour, sama naataango nga, waaye dama laa fekki sa koñ tey day tàng te metti. Ah, yow moom dëgg la, waaye dangaa nekk ci musique te yéen dañoo gis ne gars yi nee nañ, gars yi dañ ne way yi, théâtre yi, série yi ñoo yàq xale jigéen ñi, te yow ci musique bi ngay yëngu, ndax dañuy tourner seen vidéo yu leen neex di ci solo. Léegi nag xale jigéen ñi dañuy foog na ñoom loolu ñuy gis ci way yi wala li ñuy gis ci série yi, loolu mooy li nga xamante ne looloo am. Yéen góor ñi daa mel ni yéen a ko imposé jigéen ñi ba léegi jigéen ju ko ci deful day mel ni bokkoo.
Bon, waaw, li nga wax dégg naa ko, mais pour man yenn xale yu jigéen ñi ñuy doxalee am na nga xamante tamit ci yar yi la quoi, parce que boo jëlee sa doom nga yar ko fi nga ko war a yaree, jàngal ko li nga ko war a jàngal, kon peut-être am na nga xamante ni du ko def. Yenn yi tamit ci góor ñi la, parce que nee nañ mbëggeel dafa bëri doole. Ku jigéen da lay bëgg ba def ci yow ba loo ko wax yow mu def ko, dégg la ko mu déggalee papam ak yaayam quoi.
Non, yéen léegi sax xale jigéen ñi ni ñu leen di déggale seen far yi, déggalatuñ ko seen nday ak seen baay, ndax kon dinañ yem ci seen pooji nday, lu ñuy def seen nday xam.
Waaw, li nga wax am na ba tax na xam nga ñun xale yu góor ñi ñoo war a jàppale jigéen ñi, mais parfois ngay gis ku góor ka nga xamante ne xam na ne carrément kii nii dafa dof ci man, xam nga, comme li nga wax sànq, mu woo ko téléphone, defal appel vidéo nga envoyé ma. Pour man loolu noonu ce n'est pas normal quoi.
Dinaa ci ñëwaat, dinaa ci ñëwaat comme que.
Da ngay téye benn xale bu jigéen, yaa koy jox lépp, yaa koy jox mu sol, yaa koy jox mu lekk, yaa koy jox lu loo déggulu lu muy
Mais yow, mais dama dégg ñu naan yow jigéen boo ko bëggee te Yàlla tax, yow doo bëgg foo bëgg fu muy génn rek da ngay bëgg ñu ne xoolal ma nga ne kii de diwa ko yor.
Amatu ci benn far, dama ci ñu benn far.
Yow loolu foog teg.
Loolu moo am.
Dañ laa mës a wor.
Bëri na.
Yow mi, ah, dinaa ñëwaat ci war goog, tegal foofu sa baaram. Sama xarit bee ci ginnaaw daa mel ni mu ngi laaj kàddu, comme que ñime na li muy wax nag.
Jiw bi please. Waaw.
Waaw, kooku moom war bu métti nañ ko war.
Yow sa gars yi nee nañ dañ laa wor de.
Waaw, métti woon na trop nag.
Wor giñ la wor. Jege sil ndax sama.
Non, mbir mi moom métti woon na trop, xam nga, mais ca ba muy doon bees, mais xam nga rek loo bett mu mën la.
Mais yow lan nga def bañ wor la? Est-ce que du yow tamit yaa imposé xale bu jigéen bi loo xamante ne mooy lool?
Ah.
Yow li nga ko imposé, est-ce que du moo diis mu daw?
Non, même pas sax, xam nga rek, ah, jigéen da ngay toll benn moment boo xamante ne, xam nga, dëgg la, dina lay déggal, dina lay déggal guddee bëccëg, suba ngoon, mais après parents yi, xam nga, duñ dem ba benn instant, dañuy dem benn instant duñ gisati loolu. Xam nga lu ñuy gis ñoom na seen doom, xam nga, si li mu bëgg nay doon loo xamante ne lu am teraanga la quoi.
Ah, léegi daal yaay yi ñoo ji, yaay ji bu ma déggee say wax fi nga daanelee, maanaam yaay yi ñooy imposé seeni doom ci loo xamante ne naka su dul noonu la.
Y a plusieurs, du fi jeex, looloo fi xew.
Looloo fi xew, moo tax léegi relation bu dëggu amatut. Moom koy xolal ngor da leen koy jaral ñu jaaga toog te seen waajur yi jigéen ñi lay tàmbale képp.
Mais yéen instant bi yéen a ngi atelier instant bi te presque xanaa léegi timis jot. Ah, yéen tey nan ngeen di dundee timisement bi nii bu ngeen wàccee dugg seen kër, wala yéen doxaan gi instant bi ngeen koy tàmbalee ba yegg seen kër sangu war a fekk?
Ku la wax dañuy doxaan?
Doxaanoo leen. Yow noo def ba takk jabar?
Man waaw, man damaa doxaan ba takk jabar, waaw.
Kon bul ne ma doxaanatuñ di ma profité.
Man laa wax de, waxuma célibataire de, célibataire booy ñi ngi doxaan bu baax.
Mais yow yaa ngi doxaan.
Dañoo war a doxaan.
Yow yaa ngi doxaan.
Baax nag, waaw.
Yow doxaanoo?
Man doxaanuma, dama laa
Da ngaa ragal sa jabar, da ngaa ragal sa jabar, wax nga dëgg nag.
Damaa yem sama jabar.
Non, ñun moom bu timis jotee moom, ah, ñooy moom suñu bopp, fi nga ko mën a lijjantee dañ koy lijjantee parce que ay jeunes lañ. Xam nga Olof Njaay danaan wax ne balaa ngay am li nga bëgg faaw nga làmbatu ba daj, bis boo dajee nga daal di toog. Sunu patron bi loola def, dafa làmbatu ba daj.
Ah waa dëggan waaye ñuy jël ci xale yi. Ah waaw kay, man damaa xam célibataire yi bu baax ndax sama jëkkër mécanicien la. Maa ngi juum sax, ah, ndax da ngeen maa profité. Sama jëkkër mécanicien la, moo tax damaa xam mécanicien yi. Man jarul may ñëw nii toog ngeen may profité, xam naa li ñuy def ak li ñuy bàyyi. Yéen añ sax dimanche bi nii da ngeen naan daa am benn mboto bu vite fait ma war a defar i oto bi nii, borom day ñëw dimanche bi fekk dañuy jaat.
Mën ngaa dimanche sax doo liggéey, jékki-jékki sa benn gayen woo la ne la.
Yow yenn saa da ngeen di am jour de seen jour yi bopp ngeen.
Non, non, ñun amuñu benn jour. Ñun dimanche moom la ñuy noppalu, te dimanche parfois sa benn copain woo la ne la: "Ah diw, damaa paan fii kaay."
Yow marié nga, bu la neexee miim ko, mais célibataire yi duñ miim.
Man moom du ma miim moom vraiment, parce que ragaluma lu may wax, waaw.
Yow dimanche bi nii noo koy dundee?
Dimanche bi, ah, dimanche bi nii su ma xëyee nii damay génn buntu gaale daaj, xam nga, teg sama caayin, bu heure añ jotee ma añ, après ma takk lu neex génn dem seetu soow yi.
Ba tey tamit dafa amaat beneen loo xamante ne seetlu nañ ko ci yéen, muy ci xale yu góor yi ak ci xale yu jigéen yi. Comme que nag mécaniciens yi tey dañoo maa waroon a indaaleel ñaari xale yu jigéen yoo xamante ne dañ ko waroon teg pour ñu may xal, mais gis naa fi sama benn tata, dinaa doxantu ndànk laaj ko moom it, te jigéen la, waaye ci kanam lay doon. Ah, waaye yéen ñii daa am leen loo xamante ne, ah, dama ko gis ci yéen góor ñi, mooy léegi xale yu góor ñi dañoo jël benn lan xeesal bi rocc seeni tuñ.
Loolu moom lu jar a débat la moom, parce que am na xale góor yoo xam ne nii mooy loolu noonu, ñoom seen kanam yi dañ koy bëgg a def neneen quoi. Di di bëgg a xeesal, waaw, loolu moom am na moom.
Dañ koy xeesal ba mu Jàkkaarloog sama caméra.
Waaw, loolu moom am na moom, ndax dafa am xale yu góor yoo xam ne nii dañuy jël ay diw yoo xam ne duñu xam diw lan la.
Mais mécaniciens yi dañ ko gën a jiiñ de.
Mais mécanicien lañ ko gën a jiiñ, mais mécanicien duñ si dara nag, mais mécanicien buy xeesal moom wax dëgg fa Yàlla bàcc moom gisagu ko moom. Mais am na xale yu góor yi may gis carrément yoo xam ne nii diw bu ñuy laal moom war ñu ko mën a laal.
Mais nee nañ mécaniciens yi ñoom huile bi bu leen jàppee dañuy ñuul, moo tax dañuy bëgg di rocc ba rocc seen tuñ yi mu rose.
Man de nii laa musa mel moom, naturel.
Naturel.
Man moom bañ ba li may dugg sax bëriwul, man damaa xees, nii laa mel, na gënoon naa xees nii sax, huile bee ma mel nii rek, waaw.
Loolu da nga koo weddi wala?
Man non, man weddiwu ma ko. Eh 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 eh, noppil eh. Man weddiwu ma ko quoi, mais diw.
Ah, yow weddi woo ko, xanaa da nga koy def.
Non, lii sama tee la, waaw, sama tee.
Non, yow instant bi niroo ma ko xeesal, bu fekkee boo demul moom jël bomb bi teint bi génnaat, niroo ma ko xeesal.
Voilà, noonu la fa demee nag. Bu fekkee xam nga tee moom, man lii sama tee la quoi.
Naturel la. Non, non, mukk, man damay laaj rek, taxawu ma fii, man xale yu jigéen yi laa ñoo ma yónni ma ñëw di wax ak yéen, man ñëpp laa fi nekkal.
Am na ci góor ñi fii du fi jeex, góor ñi léegi ñi xeesal mook jigéen ñi ñoo tolloo sax.
Man askan bi laa fi toogal, damay laajte parce que seen info 8 TV ku ko xamul tamit dégg nga ko. Ah, émission samedi bi émission xale yi la, ñëpp man ndaw ñi laa taamu di wër ndaw ñi fépp laay dugg nag, moo tax bu ma ñëwee damay def doxan.
Ma ne la jigéen ñi li góor ñi xeesal léegi am pagaay, waaw, loolu du jeex fii ni nii, parce que xamul lu tax dañoo yaakaar bu ñu xeesul xale jigéen duñ leen nopp wala, mais ku ci gëm sa bopp rek doo change, doo soppi sa bopp, waaw.
Mais duma fi toog tey ba jóg di waxtaan ak yéen ba jóg dem, temps bi jeex te dugguma ci benn affaire boo xamante ne dafa lëmbe réew mi, te yéen ay ndaw ngeen, Di ay góor, ma fekk leen ngeen di daan seen doole. Da ciy baax ma ñambaas ci yenn saay bu ma ciy wax, ndax man comme que may Awa Ndiaye, di dox ci jànku mbedd chaque samedi, di nekkal fi ndaw ñi, di doxantoog ndaw, di doxantu ci ndaw ñi, di leen xool. Da ciy baax bu ma toogee ak ndaw ñi, ma leen di laaj yenn yi buñ demewul noonu, ma leen ciy ñaaxaat. Segam tamit xaw ma dara, ndax maa ngi man ndaw laa comme yéen. Da ngeen dama leen di ñaax, ngeen may ñaax, waaye daa am ay laaj yu tuuti yu ma leen di laaj ci gaa yi dugg ci mbëkk mi di dem. Te yéen ay ndaw ngeen, gis naa leen ngeen xëy ca 8 heures def seen i tenue yi mécanicien nii ñëw toog daan seen doole, ndax yéen seen xelang ci gaal gém déet?
Non, suñu xel moom newul ci gaal gi sax. Pour man moom, man sama part, sama xel newul ci gaal gi sax. Bañ naa ko ba xool su ma sangu jégee ci pere bi laay yem, sang tànk génn. Parce que damay dégg gaay naan dama bëgg tekki, dimbali sama yaay, dimbali sama papa. Pour man, boo bëggee dimbali sa yaay, fi nga nekk di job ba am fa dayal fa say 300 000, say 400 000, boo ko arrêté wul, loolu noonu day continuer quoi. Mais boo jëlee say 400 000 nga dugal ko ci gaal, tàggu woo sa yaay, dèjà yow dimbali woo sa yaay, sonal nga ko ba pare, da ngaa xaru sax laa ko wooyee quoi, parce que mënoo jël say 400 000 dugg ci ndox mi naan ngay dem.
Waaw, kuy tere sa ndey doo dee ci géej, ndax sa ndey ay perte.
Waaw, ñi dem am na ñoo xamante ni ñàkk espoir leen tax a dem. Dañoo yaakaar bu ñu demee rek dañuy tekki, waaw, mais.
Xale yi nee nañ léegi boo fi dajalee 400 000 yi, ñaan la boo fi dajalee da nga fiy tijji benn cosmétique baa nga dem tijji fi jaay fi sa yére. Nee nañ boo toogee sa weer, boo yoree 400 000 yi, papa jóg fee ne la sama doom, facture courant, facture ndox wala saaku ceeb. Nee na boo tojee 400 000 yi mu jeex. Baa yaay jóge fee ne la natt wala xew, 400 000 yi jeex. Moo tax est-ce que war naa tax ngeen jël dugg ci mbëkk mi?
Dégg lu ma la wax, loolu moom am na. Am na ñu bëri ñu dem ñàkk espoir leen dem. Ñii tamit demuma tey nañ dem, mais am na ñu kenn bokkul gëm-gëm. Man moom paanu ndox sax dewuma, waaw.
Yaa am fu la de.
Waaw, man moom paanu ndox dewuma, mais am na ñoo xamante ni moom ñàkk espoir moo leen tax.
Mais am na sa morom yoo xamante ne nee nañ tey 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 bu gaal buñ gisoon gaal dañuy dem.
Dégg li ma la wax, man à ma part man paanu ndox sax du ma dem, waaw, paanu ndox sax dew.
Bàyyi ma jox sama xarit bi mu ne.
Gisoo ba nga duggee si débat boobu noonu, doo débat mbëkk mi.
Boo gisoon.
Mbëkk mi, gisoo sama kanam yi dafa changé quoi.
Ndax mbëkk mi ma tudd da ba dangaa bëgg a mbëkk yow?
Bien sûr, maa bëgg a dem tey gii nii.
Lu la ko jaral? Xanaa déggoo li ñuy wax ci mbëkk mi?
Fii mooy suñu atelier. Xoolal fii nii, atelier mécanicien poids lourd. Benn oto fi nekk mooy bii nii képp. Réew mi dafa metti quoi, xam nga.
Mais réew mi metti, mais yaa ngi sant Yàlla yow? Yaa ngi sant?
Man non, le fait que maa ngi am wérgu yaram, maa ngi sant Yàlla quoi.
Mais yow boo tey par exemple boo duggoon ci mbëkk mi, ci gaal gi di dem, yow da ngaa xam yoonu Espagne comme ni ngay jëlee yoonu Dakar bi nga xam ne man Dakar laa jëm, yoon bii la, yow da ngaa xam yoonu Espagne?
Mais gaal yi am na ñu koy dawal spécial.
Yow loolu tay la sa bakkan la.
Non, non, loolu man instant yi nii moom xool ma ay tayle bakkan wala lu damay dem lu ma am jël.
Yéen daa mel ni damaa tudd débat gaal bi, jataay gi rax lii nii de. Yow da ngaa bëgg a dem xanaa?
Kan man? Non, man moom dew ma moom. Non, dew ma moom franchement quoi. Oui, dew ma de, dew ma de.
Gis nga mbir bi, affaire bi xamal la la.
Macky Sall moo war a dimbali jeunes yi quoi.
Gis nga Gis nga yoon boo des daa fekk dañ cee bokkul, mais yoon boo bokk doo si des. Mbir mi xel mu sell la.
Ak dimension.
Ak xolal ak action catalogue. Yaa ngi gis, gis nga affaire bi ñuy des si géej gi yëpp, affaire bi lenn la.
Mais yëf yi daal ngëm-ngëm, mais gëm-gëm la yëf yi daal bu ma la bëggee dégg. Waaye yow man sa naata ango bi toog moom mu ngi xëy di liggéey, nee nga sa patron la. Waa sa patron bii nii daa jàng métier ba am place am toog. Yow bu la jàngalee ëllëg di nga am sa place ba jàngal say morom, bu boobaa réew mi naat.
Loolu rek booy am na ñoo xamante ne moom dañoo yàkkamti seen àdduna.
Yàkkamti seen wërsëg.
Waaw, am na ñoo xamante ne dañoo yàkkamti. Dégg li ma la wax sànq rek, am na ñoo xamante ne moom ñàkk espoir leen tax a dem. Am na ñoo xamante ne dem nañ ci mbëkk mi, man ñuy toog ni ñoo ma tane, te man maa ngi nii toog.
Yaa ngi toog yow di daan sa doole.
Lan la gars yi wax? C'est gars yi dañ ne fii ku réccu sa tey, démb nga ko job, te bu mu la dalati ba bëggee sa suba rafet. Man mun ma comprendre nga ngay dem mbëkk ma, nga jël sa bien yu bëri nga jaay ko, li nga xamante ne yow xamoo ndax di nga échec, xamoo fa ngay des. Boo desul nag yow, bu ñu la refoulé, boo ñëwaatee da ngay commencé waat à zéro quoi. Pour man mbëkk ma du solution, mais am na tamit ñoo xamante ne seen parents ñoo leen di pousse.
Pour ñu dem mbëkk ma, ndax nee na dégg naa nee na yaay yi dañ naan doomu diw xool ko daa am jom, xool ko léegi dem na tekki. Gone ga xëy fipp ne sama yaay dootuma joxati ma ndékki wala ma añ damay dem.
Te Yàlla xam na ni tey ngay gis benn mère bu teggi natam 400 000, 500 000 jox ko doom bi mu dem. Léegi doom bu demee, bu desee ci géej gi, du mos a nangu ni moom moo jox doom bi. Te doom bi bu demee ba ñëw day naan pourtant de demam bi man maa teggi woon sama natt 400, 500 jox ko. Te doom bi bu desee ci géej gi day naan man tàgguma yëguma ko woon. Imagine la loolu noonu, xam nga du lu normal quoi.
Kon ba tey rek suñ mbokku xale yi, suñ mbokku xale yu góor yi nga xamante ne ñoom ay ndaw lañ, te nee naa la yoonu ndaw du gaaw, nañ def ndànk rek, tepp tepp moo gën yuréet, ndax lépp lu gaaw loo gis ci nettali rek lay mujje, waaye lépp lu yéex di nga ko jariñoo, ndax maam yee ko fi bàyyi woon. Jamonoy maam yi ba ñuy liggéey day métti, te instant bi ñun sët yi ñoo toog naan Sénégal dara du fi xew ndax maam yee ko fi bàyyi, maam yee dañ koo liggéeyoon. Kon nañ toog defar sunum réew. Macky Sall du fekk kenn sa kër koŋ-koŋ ba nga tijji mu jox la dépense. Képp ku fi toogit yaay liggéey, nguur fekk si la fa. Na ndaw yi liggéey te xamante ne liggéey mooy defar réew. Ñu ngi jë
Foofu nag waaye mais nañu yombalal ndaw yi ci ni ñuy liggéey, wutal leen ay bërëbu liggéeykaay. Dëkk ndaw moo koy defar.
Surtout.
Waaw, bu ndaw yi amul fu ñu jàpp rek, dëkk ba day sooxe. Sénégal fi nii, bu ndaw yi amoon ci lu ñu jàpp rek, Sénégal dina dépassé na fii.
Mais yéen seen liggéey bi instant bi nii, yéen a ngi ciy gis seen bopp nii?
Waaw.
Waaw, mais
Waaw, bu baax, waaw, bu baax, bu baax, waaw.
Yéen a ngi ciy sant bu baax.
Bu baax a baax.
Ah waaw, parce que.
Soo ba léegi ñu seere bu baax. Waaw, liggéey normal.
Mais kon yéen, kon Macky Sall yéen lan la leen dese?
Ñun suñu yoonewul ci Macky Sall moom, wax dëgg Yàlla, ay Macky Sall moom, wax dëgg Yàlla, ñun moom mooy loolu daal, wax dëgg Yàlla quoi. Ñu liggéey nice, amuñu benn problème, wax dëgg Yàlla.
Sant bu baax.
Bu baax a baax.
Ah waaw kay, kon noonu la.
Ñu ngi sant parce que ñun ci lañ yor suñu kër di, ci la ñuy doxee dépasse, ci la ñuy faj suñu soxla.
Waaw, léegi ba tey comme que waxtaanu ndaw yi neex na, te xam naa ne sama caméraman mu ngi may signaler li ñu dese ci temps bi bëriwul, te dañoo bëgg temps bi gàtt, waxtaan wi am solo ba ñeneen sénégalais yi koy déglu jële ci ay njariñ. Damay daal di ñëw nag ñu kafree, ndax nii la émission ndaw la, dañuy waxtaan delloo ci suñu xel, waaye tamit dañuy waxtaan kafree ndax xale yi kontaan, loolu moo ñu ci ñor. Yéen 2021 bi ñu ngi ci lan, 2020, kon ñu ngi dugg ci 2021 bi, célibataire yi yéen. Ban rêve ngeen?
Célibataire yi dañ koy fexe dund rek, rek la ko.
Dund rek nga ci xalaat?
Ah waaw, comme amul nu ñu def moom, il faut ñu dund ko. Waaw, ngay fexe dund rek la ko.
Sama xaritu mécanicien yi duñ ma rey de, nee nañ dund rek ci 2020 bi. Yéen bu ngeen dundee ni après dund gi lan la leen di tekki daal?
Ah, lépp loo gis day jeex rek bu soobee Yàlla, waaw.
Ah, maanaam yéen 2021 bi yéen a ngi ci waaj jabar.
Lu jabar moom Yàllaa ko yor quoi.
Man moom
Yàlla Yàlla bay sa tool. Xam ngeen lan la, yéen dofoo leen, man miy wax ak yéen nante sonn mbokk yaa sonn, dama ne ndax yéen a ngi ciy waaj.
Wóoluwul, wax dëgg Yàlla.
Yow wóoloo ko tax?
Tàgg jabar, mais xale jigéen moom.
Lan moo tax kon xanaa xale jigéen ñi ne góor góor wuñ góor ñi?
Ah, bu la neexee, mais man wax dëgg Yàlla doyaguñ ma de, doyuñu ma de.
Man moom waajaguma moom. Vraiment d'ici 2030 moom.
Man 2021 moom takk ñaareel laa ci bëgg. Waaw.
Ñeme nga li ngay wax?
Ma tiim micro kii bi tiim ma may wax.
Yaa ngi ci ban chaîne ni?
2021.
Yaa ngi ci ban site?
Seen info. Waaw. Ma Ma ne la 2021 bi Yàlla ubbil ma wërsëg ma am benn soxna laa bëgg.
Fi nga ko waxee. Yow man maa lay jël siwaat fii ci seen info 8 TV. Waaw kay, maanaam xam naa ne ñëw nañ nag ci cëppaandaw gi. Ah, ñu ngi ci cëppaandaw gi, ndax yéen ku ci nekk yéen ak seeni téléphone. Est-ce que xam ngeen Ah, yéen pour l'instant nii seeni téléphone, xam ngeen site bi ñuy wax seen info 8 TV?
Génération 2000 bi moom mooy.
Waaw, seen info 8 TV moom defe naa képp ku ko xamul moom, pour man wàcc bees nga quoi, waaw.
Baaru télé baa ngi yëngal. Ah, yow sëñ bi xam nga ko, boo ko xamul léegi ma leeral la seen info 8 TV.
Waa, leeral ma ko ma gën a xam.
Waaw kay, chaîne bi nag lépp a ngi ci biir, comme ni ma def nii neexu la. Ñëw seet si leen, am na lépp. Chaîne bi am na diine, am na jamono, am na yeete, am na tàggat ndaw, lépp a ngi ci biir site bi. Bu ngeen ci bëggee am nag ay tegtal ak émission yi may def chaque samedi, da ngeen abonné wu ci seen info 8 TV. Bu boobaa dara dootu leen ci ump. Bu ngeen ma soxlaa, jël ma téléphone rek, ma ñëw seet si leen ñu waxtaan. Ah kon away daw leen gaaw abonné wu.
Waaw, kontaan naan bu baax. Li nga def nii dafa rafet sax quoi. Waaw, kontaan naan bu baax daal. Guddal fan rek ak wér gu yaram.
Bokk ñun ñëpp ngeen dem ba yéen tamit, yéen ñëpp ngeen am ay place yu mag, ma leen ciy seet.
Génération 2000 faa mu am ci.
Yow mii de ñeme nga ko.
Ñu moom ñu ngi làmbatu ba léegi dajaguñu. Waaw, Yàlla baax na.
Waaw kay, chaîne bi lay ibbi wërsëg, boo ci jaayee continuer di abonné wu léegi nga daj.
Sunu yumpaañ bi nañ da nga koo bàyyi ci biir.
Waaw kay.
Suñu xarit la.
Moo ñu toggal ak.
Yëggal ñu leb ko ba beneen yoon rek. Ah waa ba.
Seen télé bi jég rek.
Ñanku ñanku. Jox sama boy boobu, sama boy boobu jàmbaar la, ñanku ñanku.
Waa ba tey jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Maa ngi tàggooti te xamante ne seen xarit, seen rak, seen doom nday, man Awa Ndiaye maa nekkoon fii ci benn quartier bu ñuy wax Espagne. Fekk fi tamit sama xarit yi nga xamante ne kontaan naa ci ñoom bu baax, ndax damaa ñëw ñu dagg seen liggéey Toog waxtaan ak man, ndax yëg-yëg a koy fay. Bu ma neexoon bu ngeen ñëwoon, bu ngeen ko mettiloon tamit day metti, waaye jàpp ngeen ci. Ah, jërë ngeen jëf, sant naa leen bu baax. Waaye ba tey tamit damay sant bu baax ki nga xamante ne moo ma yombalal yëf yi ba lépp di moom, Njaay may saak Sega ak Ilimaan, kenn du moom, sama jëkkëri bopp jooju. Nee naa la dama ko bëgg piir, rusuma di ko wax. Muy jaay, maa ngi koy may waa atelier mi yëpp nag, waa Mbour Tukulëër gépp, bàyyi ma kenn, ak sama njëkk yi ma bàyyi ci kër ga yëpp, maa ngi koy may samay xarit. Di dem nag, tey moom damay jël tali bi nii rek, continuer tout droit, dugg ba Fatick, dem ba Gay Njaay, may ko sama bàjjen Awa Njaay, kenn du moom ci man. Maa ngi sant ñëpp, sama caméraman bu ñaawul bi lépp, bu ngeen gisee émission bi yaaññi ba mel nii moom la, kenn du moom, ndax nee naa la bu doon man képp ma yore micro bi di wax duma ko mën, waaye moo ciy taxaw nekk ci liggéey bi, defar ko ba ñëpp mën maa xool. Kenn du Njaay Jaata Njaay, moom mi yore caméraman bi. Ah, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te naan leen Awa Ndiaye nag dellu si na ci biir kër gi fii ci seen Info 8 TV. Damaa pause woon pause bu ndaw, waaye ñëwaat naa man ak yéen ci émission yu tàng, dina metti te dina yàgg, bu ko kenn raté. Bu ngeen bëggee nag am ci ay leeral, da ngeen di abonné wu ci seen Info 8 TV. Kenn du ñoom, nee naa la xale télé boobu noonu moo mujjee génn, waaye li mu fi def kenn defu ko fi. Ah, ragal féete day xañe wërsëg. Maa leen bëgg pire. Ciao.